Naa ñëpp, fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay du weesu benn yoon mbaay deena ci réew mi. Yëgle kaay gi ne ma nag na nga xam ne moom ay moomu day du yem benn yoon ci bopp borom. Xoolal ma ca Ziguinchor, ñaari nit faatu nañ ca ci coowul Ousmane Sonko. Li la yëgle kaay gi ne L'Observateur moo nga naan moom kay ñaari nit faatu nañ ca Ziguinchor. Waaw, benn am na benn xale boo xamante ni tem faatu nañ ko par bal ca Pikine, muy ñetti nit yoo xamante ni faatu nañu. C'est L'Observateur nga naa ma tëj nañu Ousmane Sonko ca kaso ba de, waaye itam tas nañu la nga xamante ni moo di parti Pastef ba, parti ba existé tul. Yëgle kaay gi dikkal na ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di ambiance ba amoon ci biir bureau du doyen des juges ba. Mani silence bi nga xamante ne ak pati patiral noppeeg maadu gi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko nekke woon, ak lànk signé gi nga xamante ne moom la lànk na signé moom Ousmane Sonko procès verbal ba. Yëgle kaay gi dikkal nañu ci moom Ousmane Sonko ma nga teere ji ca prison Sébikotane. Maire Ziguinchor ba tëj nanu ko, tas nanu partem ba di Pastef. Ñàkk Pastef ak ñàkk vigilance, yëgle kaay gi ne ñàkk xool ak sàggan dëgg de moo dar waajur yi lee. Yëgle kaay gi di Libération ni ma xale boo xamante ne ab nouveau né la, 2 fan képp rek dongu la am, moo faatu ci biir machine à laver bi. Waajuram de mooy wax ci lañ ko fekk ci machine à laver bi, machine bi daal di ko décapité, xam ngeen ko, daggte ko ba noppi. Yëgle kaay gi ne lakk yaram wa, ay waay li metti na wéetétété, ndax machine ba ci jëmi boppam ma nga woon ca 90 degré ci 30 minutes. Lii metti na de, ma ne ñii ñàkk nañ seen doom ji kay. Ousmane Sonko de, yëgle kaay gi ne njabootam ñàkk nanu fi mu toll nii tembe kay. Mboole seen ñi mu jiite woon ñoom ñëpp sëngéem waaru jaaxle te naan combat bi duñu ko bàyyi. Libération yëgle kaay naa ma Sonko ca prison ba, ñetti nit daal di faatu ca saasa. Ndakaaru Njaay Jal Jóob ak Ziguinchor la amee ay manifestation yu fatt tara yu yéeme te doy waar. Ginnaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt, moom Ousmane Sonko moom day fattu gu mat sëkk la àndal ak tranquille. Ñu daal di ko transféré ca fa nga xamante ni moo di ca Sébikotane. Moo yow xam nga kaay nag ma wax la juróom ñaar ya nga xamante ni moom lañ ko doon toppee, yokkal nañ ko ca beneen, muy ban diffusion de fausses nouvelles, joxe ay information yoo xam ni wérul. Maître Clédor Ly ma nga naan siré lii daal du lenn lu dul li nga xamante ne ab mise en scène, lii lu ñu préparé la. Ma nga naan les vacances judiciaires débutent ce 1er août. Antoine Diome ne tey de doy de yemuñu ca de, ana leneen lu ñu ca dolli rambax ko ca laa wax. CTT waa Pastef yi doon xalaat plan B moo fu nu jëm, ndax Antoine Diome ne Pastef moom xawma ban parti la ñuy wax, waaye moom bokkatul, tas nañu ko tasar laa wax. Revue de presse du jour ko xam les café balaa neex saf saf ak jar fur for tàng jër, ndax kat yëgle kaay gi ne parti la boo xamante ni day yee fitna. CTT ma nga naan xoolal li fi faatu ak li askan wi ñàkk lépp te parti bi waral ko. Ay waay ci réew mi bu Sonko nekk ak ñëppay sonn. Xoolal internet mobile ba dagg nañ ko, kenn mënta liggéey, kenn mënta dem, kenn mënta dikk ca Dakar tekk. Ñi nga xamante ni ñooy liggéey di daw dépense ci station yi, service yi ci jëmi boppam tëj nañu. 3 fan lañ leen wax ni leen bu leen wubbi. Xam ngeen Pape Alé Niang defeere nanu ko. Yëgle kaay gi ne ma Toussaint Manga jàpp nanu ko. Waay waay mooy directeur Dakar Matin Pape Alé Niang. Partisan Sonko yi sa ngéem waaru lool, jaaxle, am lu leen naqari lool seen biir xol. Yëgle kaay gi ne moom kay fi mu toll ni tembe yéeme na te doy waar. Tribune yëgle kaay ni ma Sonko en prison fi mu toll nii, est-ce que xam nga ne Macky ci jëmi boppam réalisé na ab rêve am? Tribune yëgle kaay ko wax de nay leer. Ca Tribune Sonko nga naan bu fekkente ni peuple bi ci jëmi boppam nangu nañ lii ñu ma teg, dinaa ko nangu te xam ne lii dogalu Yàlla la. Bougane Gueye Dany jël kàddu ko naan moom magistrat yi système bi de dañoo def job bi de ngir satisfaire, ngir bégloo li nga xam ne mooy la commande du roi. Gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany ma nga naan libération immédiate bu Ousmane Sonko nag la ñu soxla woo nañ ci peuple bi yépp. Tribune ni ma lu ci am ba des daal, ñetti nit faatu nanu. Ay nun fu nu jëm ci lii moo ku ko xam na ma ko wax. Lii ko di yëgle kaay ni ma parti ba dee na. Kaay ma wax lay ay atam, diggante janvier 2014 la juddu ba 31 juillet 2023. Parti ba daal di nax saay, ñu daal di ko suul. Ici repose Pastef. Xoolal ma lii. Le Point yëgle kaay ni ma moom kay yëngu ga dal na ci kaw Ousmane Sonko fi mu toll nii tembe nag. Désormais këram moo di Sébikotane. Pastef ci jëmmi boppam laa la wax faatu na. Las yëgle kaay ni ma face à face kay bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko am ak juge bi ci jëmmi boppam moo mujj sëngee, moom la ñu yóbbu ca Sébikotane. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Sonko à huis clos, placé sous mandat dépôt. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay yéeme na, Sonko en prison, Pastef effacé ak ñaari nit ñu faatu, ma ne ko yokk ca genn muy ñett. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko ak parti Pastef bi ñu tas moo tax cocktail yu explosé ca Ndakaaru Njaay jël joo bu ëppilew. Mari tew ñaana nga naa xam nga suñu démocratie nunu ko defa dañu ko jàmpaakab ginnaaw laa la wax. Yor yor yëgle kaay suba gi ni ma lu ci am ba des daal, Pastef ak ay projet ba néga ni ña nga taxaw. Seydi Gassama nga naa Amnesty International, peuple bi ci jëmi boppam dinañu jóg résister laa la wax, empêcher dictature buy lay. Ma nga naan Pastef esprit la, idéal la, philosophe la, am la moom Pastef ru moom yemu ca de. Ma nga naan Pastef existe et existera. Yor yor yëgle kaay ni ma fii ak askan waa ngi soxla Pastef, projet di fi taxaw. Le Témoin quotidien yëgle kaay xaatim mbind mu weex tàll ci fu ñuul kuku laa la wax. Ma nga naan nuit noire sur la démocratie. Ousmane Sonko yóbbees nanu ko ca Sébikotane, parti Pastef fa mbënn sax na.
Ñaari nit faatu ca Ziguinchor. Ma nga naan Macky gagné na nag provisoirement la nga xam ni moo di cooki fin ba contre Pastef. Moustapha Boye ko xamle. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma Pastef day neeñu lànk nañ ni du faatu. Résistance ñaari bañ naa la ñuy woote. Lu ci am ba des daal moo di ca Ndakaaru Njaay jël Jóob ak Ziguinchor ay nit faatu nanu fa, ay nun fu nu jëm. Ci jooju la jamono njiitum réew président Macky Sall ngay wax ca concours général ba. Ma nga naan xalaat leen ci de, man de donte du ma fi fekk déwén ma di leen jiite. Ma ngay wax ak jàngalekat ya, ma nga naan leen fexe leen nu ngeen ko amélioré ba résultat yi gën a ñoŋ. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay ca concours général ba Macky Sall def na ay jëm tàggu na de, nee na bàyyi bàyyi, waaye joxe na karawaas ga de, wax na fukki dëggam ak juróom-ñaar. Ay ca ñu daw ca wéq jiital ga, balaa ñu fay jàll nañ jàll ci li nga xamante ni moom moo di sànni jiital gi. Afro basket féminin yëgle kaay gi ne ma sunu gaynde yi ci jëmmi boppam tey jii mooy seenu sànni tàccu laa la wax. Sénégal Égypte bu nu dóoree nan xam ne noppi nanu à partir de 13 heures la. Gaynde yi jigéen yi ne lépp lu nu man dees na ko def ngir am ndam. Stade yëgle kaay ni ma waxal ci wéq jiital gi nag ginnaaw sànni jiital gi Elimane Ndiaye de accueil bu am solo lees ko accueillir. Yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe kay ma nga cab clubam. Yëgle kaay gi ne Sadio Mané du xam nga ko moom itam fi mu toll nii tembe xool na yaramam gis nan ni dara nekku ci. Fi mu toll nii tembe mën naa football ca naar ya. Moo Cristiano Ronaldo ñoo bokk ab équipe. Nicolas Jackson du xam nga ko ma nga ca Chelsea moom itam. Sadio Mané nga naan quitté Bayern nag métti na ma lool. Ñu daw ca jàggi ruur ga. Yëgle kaay gi ne ma ñaari combat ci 35 jours la ki nga xamante ni moo di Ama Baldé sëllu wu ndaw bi am ndax mën na koo maîtriser am déet. Yàlla na nu fexe ba maîtriser réew mi, jàmm ak salaam am ci. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi, bëgg nañ leen bu baax a baax, siyaare leen, jox leen seen wàcc waaye dellu itam daal leen di kontaane. Mbokk yi, gis ngeen fi réew mi toll fi mu toll ni tamit ñi kenn nag daa ñi mu wut a waxtaane leneen lu dul loolu, muy li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi. Nu gis ne kat ni dëkk bi ci jëmi boppam mi ngi tàmbale def li nga xamante ni moom moo di boy ci fi nga xamante ni moom moo di ca Zik, waaye itam ca Ndakaaru jaajal Jóob ba ay sax ay bakken jot cee rot. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la te doy waar, metti képp koo xamante ni rek lukum koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi, mbir mi metti na la lool ba àgg ci lool. Donc mu nekk loo xamante ni buñ ci mënee jël ay matukaay ak ay dogal, fexe rek ba jàmm daal di dellusi ci réew mi moom moo gën. Ndax Sénégal ni ma koy waxee rek démb estati naa ko, nee naa leen réew mi ñu nekk di réew askanu Sénégal lu dul jàmm da koo jigul. Ba tax na kon nañ dimbali rek waaye ba jàmm rek daal di am ci réew mi, moom la ñuy sàkku ci ñëpp rek, di sàkku itam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifay diine yi, bu nu mënee àddu rek àddu itam da ciy baax, ndax réew mi askanu Sénégal ñëpp xam ni réew la moom, kilifay diine yi ci jëmmi boppam dañ fee am baat bu baax a baax a baax a baax. Kon rek bu nu mënee àddu itam nu daal di àddu, bu ko defee rek jàmm daal di mën a dellusi ci réew mi. Di wax rek ñi ngi masaw bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njabootu Ousmane Sonko, ndax lu mu dee dee Ousmane Sonko am na ja soxna, am na li nga xamante ni moom moo di également ay doom, ay am na ay mag, am na ay rakk, am na ñu ko bëgg. Kon nag ñëw ñëpp ñu ngi leen di mastaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan rek Yàlla def jàmm ci réew mi. Mbokk yi, kon café gi ñu xelli ko mën na nag mënees na koo xelli ci jàmm ak salaam ak ci fair play, comme ni ñu koy faral di waxee saa su nekk. Borom tegtal ak jàmmoo, xam naa ne war nga ñu dimbali ci tegtal buy jàmm, buy indi jàmmoo. Macha Allah, Abdou Salam Sarr sama xarit la nag, sama nit la, soxnaam itam sama xarit la, ku baax la moom Abdou Salam Sarr. Maa ngi koy nuyu waaye itam di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, jox ko wàcc waayam itam di ko kontaanee. Kon gars yi, képp koo xamante ne rek àddu nga ci li nga xamante ne moom moo di revue de presse bi, ak foo mën a ne ci biir réew, biti réew, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo, nuyu la nag bu baax a baax a baax, di leen xamal ni doole jën ndox la. Waaye ñun daal wax dëgg wax dëgg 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 dëgg, sunu doole du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Benn waaye nee na ma dameel yow lim rek lim rek lim rek. Ma ne ko ah, maa ko diggee di, maa ne ko commenté ma tudd sa tur, te nit ki loo diggee rek da nga ko war a def. Waaw, mi ngoog. Kon ma daw ca tudd ba. Ah, samay soppe, waaye aw ma lu dul yéen, maa leen bëgg. Bu ma sañoon sans commentaire lay doon, wallaay lazim, su ma sañoon sans commentaire lay doon. Waaye kontaan naa ci yéen, wallahi kontaan naa ci yéen, di bëgg ci waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, les leaders. Maa ngi leen di bëggee yéen, am leen jàmm. Di bég ci Adama Diallo, xam ngeen ko, sama xarit la, Moussa Kouaté également, ñoom Babou Thioune nag ba ci Xaadim lu Lumis l'incontournable, sama waay la. Aca Mamadou Diouf, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di see bëggee Serif Ahmed, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. El Hadj Sakho lii ka borom italiano, nuyu naa ko, di nuyu bu baax a baax Astou Dramé, sama yaay la, maa ngi koy bëggee. Ñoom Codé ñëpp bëggee naa leen. Codé sama turandoo yaay la, sama yaay Codé la tudd. Aca May bigee bu baax a baax a baax ala Ela Sakho, di bigee bu baax a baax Aïssatou Dramé, di bigee bu baax a baax mooy sama yaay Astou Dramé, moom laay wooye Aïssatou Soda Mbodj, sama xarit nga moom itam. Jibi Baax maa ngi koy bigee, Papa Diop également, Lamine Ndiaye, Kéba Dia maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Seynabou Sall, di bigee bu baax a baax Mamadou, di bigee bu baax a baax Ndam Kunta, di bigee sama gars yi nekk ca États-Unis d'Amérique, bàccum États-Unis ak bàccum fa nga xamante ni moom moo di également Italie, di bigee Khadim Moustapha Seck borom États-Unis d'Amérique, moom itam maa ngi koy jox wàcc waayam. Cheikh Omar Diop bigge naa ko de. Waaw, Serge John, Serge sama xarit la, maa ngi koy bigge bu baax a baax. Mama Diop maa ngi koy bigge bu baax a baax, di bigge Ibra Fati. Waaye kontaan nañ ci yow. Ah, Maam Thierno Ndamal Daaro numéro 2, waa Genève, ñun bég nañ ci yéen de, waaye bég nañ ci yéen de, bilaay walaay. Doxal leen rek. Mia béggee nañ la bu baax a baax, di biggee ci Pullo, sama xarit la moom, sama xarit la, man maa leen koy seereel, Pullo sama xarit la. Maa ngi bigge bu baax a baax Chérif Ahmed Mohamed, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Waaw, ndeysaan, maa ngi koy biggee. Nee na ma waa kër Cheikh Baye ak waa kër Seydina Aliou Cissé, macha Allah, kontaan nañu ci yow. Xam nga loolu dafa neex ba tax na kon biggee naa la bu baax a baax. Moussa Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam sama mag ju baax la, maa ngi koy biggee. Borom bitig baa ngi noonu, kenn la ci man. Aas alaaji, ana ngeen fu ngeen féete? Ana ñoom Faatu? Waa ñëpp laa biggee de, ñëpp laa biggee. Ab sa gi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit la laa Diop yónni si laa borom beñe bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee également borom kel gi di Kumba am ñoom Maam Mor Wata, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bég ci Fàllu machine ba yoro Guèye borom café gi, sama xarit bi, maa ngi koy biggi. Ah, Clément Sanka maa ngi koy biggi bu baax a baax, di ko jox waa ci waayam. Baye Modou Yadd également nuyu naa ko, nuyu Babacar Diouf également, di nuyu bu baax a baax Mor Seck, di nuyu Alioune Ndiaye. Nee naa leen ko commenté ma tudd ko. Cheikh Wade ngi nii dafa commenté, képp ku commenté kontaane naa la, bégge naa la. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Numéro téléphone Fall Damel, WhatsApp ba 78 la 453 48 86. Du yéene ko laajte, dem naa de càkkin cëf.